الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Mbokk yi, ñu ngi nuyu waa Taskir Sabaax, di leen jéggalu bu baax nag, ndax dañoo nekk ci daara ju mag ja muy Kajoor la nekk nii. Démb nu am jafe-jafe ba waxtaan yi mujj ñu ko def. Tey jii bu naajee ngeen jéggal lu ci bu baax a baax. Nu war a dellusiwaat ci numéro 1536 bi awnillahi, tolluwan ci wàllu denc soxna ak yi ci aju. Doon wax Sénégal nag ni ñuy bañee maye seen doom ku ñu bokkal mu di jullit di sénégalais, waaye nangul ko ki ñu bokkalul ci deret, dub jullit dub sénégalais. Loolu moo tax nu tuddan tubaab bi ngay may sa doom. Waaye mbokk mi ni ndax ab tubaab dafa baaxul, maanaam tubaab, wolof, séeréer, naar, lawbe, fan la ñuy wuute mooy ngëm Yàlla gën a ca ñoom. Ngëm Yàlla nag daa am yum làmbool, mooy da ngay def say cër ñuy jaamukati Yàlla, ndax da ngaa gëm Yàlla, sab xol fas ni yow yaa ngi jaamu Yàlla, Yàlla nga war a jaamu. Kon ñi ngi gënante ci melokaan, ñi ngi gënante ci melokaan. Ndax lan? Al muslimu axul muslim, jullit bi mbokkam dëgg-dëgg nee na moo di jullit. Ndax boo amoon sa doom ba yàgg yow jullit bi nga génn ci lislaam, boo faatoo alal ji lu bari bari say doom duñ ko doon. Boo amoon sa doom, doom ju bari alal lool waaye génn na ci lislaam, mu faatu, yow baay bi doo ko doon. Boo amoon sa jëkkër ba yàgg jëkkër ji génn ci lislaam, yow ndaw si génn ci lislaam, doo doon, say doom duñu doon. Kon boo gisee ñuy wax ni nga lànkal waa ji nga ni moom li muy liggéeyee amul solo, wala ah kii de ab sëriñ daara dong la, ah kii de sax moom ab séeréer la, wala ab lawbe la, wala moom de du géer, wala géer la, ndax dafa am ñeeño yu ni duñu may suñu doom géer ñoom it. Loolu lañ ni teguñu ko fenn. Ñaareel dañ ko gàntul ñooñu ba pare nag may ko waa ji nga xam ni du jullit, waaye bi mu xamee ni kat moom bu dul jullit duñ ko may faatu mi te bëgg na faatu, faatu bëgg na waa ji ndax bëgg na koo yóbbu Europe, faatu bëgg naa dem Europe. Europe gi ñu leen xuymat tax ngeen nangu waa ji ñëw wane ni tuub naay, ngeen may ko faatu mu yóbbu. Jàpp naa ne may ko Abdou Fall mi ne ci dëkk bi nga mën a xam léegi ndeyam ak baayam doon faatu nañu, xam fu mu bokk. Sa doom di sëy ci biir Sénégal gii di nekk ko jullit, say sët buñ juddoo nekk ay jullit, li jàpp naa ne loolu moo gën bu yomal xiyaamee. Kon loolu dañ ko doon dolli ci li ñuy leeralal mbokk yi. Mbokk mi nga xam ne nee na moom day gis ñaar ñuy bëggante, góor jigéen, Sénégal wala bitim réew, bu ñu ñëwee rek dañuy ñëw ci Sénégalais fi ñu nekk, moo xam association islamique la wala ab daayira la. Su ko defee ñu ni ñii kat dañoo bëgg ku leen maye. Mbooloo ma fa ne waa daayira ba daal di waxtaan, daal leen di maye ni ñuy maye ci jàkk yi. Loolu de mbokk yi war nañ koo xoolaat bu baax. Bu dee tubaab bi moo ànd ak benn sénégalais bu jigéen, sénégalais boobu waaw ana ay kilifaam? Sénégalais boobee yoon mayu ko muy sëy ak tubaab bi bu fekkee tubaab ba du jullit. Jullit bu jigéen du sëy ak ku dul jullit. Benn kon waaye daayira ba buñ xamee da ci islam waruñu koo maye.
Waaw, jullit bu góor sañ naa dem takk nag tubaab boo xam ne du jullit, nekk ci jenn diine nag. Waaw, tubaab bi nee na chrétien la, kooku ab jullit sañ la ko takk. Nga ni waaw, lu tax kon léegi lislaam nangu na doomam dem takki jabar ci chrétien yi, waaye nanguwul chrétien bi takk seen doom? Lu tax? Lislaam moo ko tëral. Loolu mooy tax, loolu mooy tontu li. Waaye la nga ca jànge mooy yow ndeke lislaam moom dafa gëm yonente chrétien bi ci sañu ko weddi. Dafa gëm yonente juif yi muy Isa ak Muusa, ñoom ñaar ñëpp. Laa nufarriq bayna ahadin min ar-rusul. Amuñu ségrégation, amuñu gëm kii bàyyi kii. Léegi nag chrétien ba gëmul ni sab yonent yonent la, waa ju baax lañ ko teg, boroom xel lañ ko teg, ñenn ñi teg ko ak, ngeen baal ma, waaye ak defkatu njaaxum, ñenn ñi teg ko waa ju am xel ku baax. Waaw rek. Loolu moo tax kon lii ni def nañ ko seetaat bala ngaa maye. Waaw, ku jigéen kii waa ji la, ah, moom lay bëgg, ndax ana kilifa sëy kat ginnaaw seede yi ak can gi, kilifteef ci wàllu ku jigéen ki. Ku góor mën naa bañ am kilifa, mën na ko bañ a présenté, waaye même bu ñëwalee boppam it, waaye ku jigéen ki moom daa war am kilifa. Lu dul xanaa ku mag koo xam ni jaar na ci sëy, jaar na ci sëy. Waaye nee nañ même bu jaaree ci sëy it, ba sañ naa gis ku bëgg tànnal ko boppam, ñëw ci yenn mbokkam ni leen diw de bëgg naa ko, kon bëgg naa ngeen maye ma. Su ko defee ñooñee ñu daal di ñëw ni dañuy diw ñi koy ñaan si anañu, ñu wax leen ñu may leen. Xaritu baayam la, wala ndijaayam la, wala nangam la, wala dëkkandoo bu yàgg la boo xam ni ginnaaw gisul ñi sës ci moom léegi nekkatuñu fi, mën naa seet keneen koo xam ni am na alaaxa ak ay mbokkam yooyu, wala moom ci boppam, ndax léegi xàmmee na, moo tax lislaam may ko loolu. Maanaam wàll gi sax dañ cee war di def ay taxaw seetlu yu bari, ndax maa ngi fàttaliku am na sëy boo xam ni bokk naa ci ña ko doon topp, waaye biñ ko toppee ba ak jumaa ji ñu ko doon maye ci dëkk bu mag, jumaa ji ba ñu demee bi ñu laajee dañu ni ñoom kat keroog waaw maye nañ fi ab seet, waaye ñaari góor ñoo ñëw ñi dañoo amoon fii rendez-vous ak ay délégation yu war a ñëw. Bi ñuy bëgg a julli, buñ ñëwee dañ fee bëgg a may ab seet. Fekk dafa naa wax nañ ko ilimaan ji ñu ko dafa am ñu ñuy xaar, buñ ñëwee buñ jullee pare bala ñoo pare dinañ ñëw, buñ ñëwee ngeen may ñu. Imam noppi ni ana ñële, ñu génn woote ni ko ñoom de génn nañ Dakar ñi ngi ñëw. Ah, yéen a ngi nekk Thiès. Ci gàttal nga xam ne dañoo mujj imam bi nii ana yéen ñaar ñii kan moo fi teewal kii ñaan? Kenn ki ni ko man. Mu ni ana ku teewal ki ñuy maye? Kenn ki ni ko man. Mu ni ko léegi nañ leen may ndax ñi la mu ñu leen a xaar. Ndekete kenn kam moo bëggoon as ndaw, waaw, kam àndal du mbokkum ndaw sa sax xamu ko, te ndaw si musta sëy sax, ay mbokkam yëguñu ci dara. Kenn ñoom bi ñu leen ko waxee dañoo waaru. Ilimaan bu mag boo xëy su ma ko waxan fii ñu xam dara ci lislaam ñépp dégg nañ turam, jàkkaam la woon, jumaayam la woon. Kon nañuy tey ci sëy yi. Gis nga boo gisee suñ jàkk yii commencé nañu bu yàgg, dañuy laaj waa ji ñu may jabar ñaata jabar la am. Waaw, ñi ñaan si dañ leen koy laaj ci mbooloo mi. Ah waaw, bu fekkee yor na ñeent nag ba pare di ñaanaat, waa ji bu ne ñaar la wala ñett, Fekk waxul dëgg, diggam ak Yàlla la, waaye laaj nañu ko ci jàkk jeeg noonu, te jàkk yu bari ñoo koy def léegi. Waaw, ki muy ñaan mbaa nekkul ci buum, ñu ni déedéet, musta sëy sax wala nekkul ci buum, ñu ni mbaa ambul, yëpp dañ koy laaj. Waaw, kii ñaan nu mu tudd? Diw. Parce que jamono dafa yàqo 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 yàqu ba léeg-léeg sax boo xefee mën nañ laa pièce sax nga may ñaari góor. Waaw, parce que bu ñu demee ba ñu daganal, bëgg a daganal ñaari góor sëy, ñoom bu ñu bëggee kayit nga xam ni jàkka ji léegi bu ñu fi mayee, bu ñu la defalee seen fiche boobu, boo demee mairie rek dañ la ko daal di bindal mu nekk papier bu officiel. Jàkk ji moom léegi dafa lay facilité la. Jàkk boo ne am na seen carnet de reçu boo xam ni ngir mariage la, dañuy laaj carte d'identité yi, rempli ko ak ñaari témoins yi ci gu góor gi ak jigéen gi. Waaw, bu fekkee ñaari góor nag ñoom la ñu bëgg certificat mariage, délégué seeni nit ñu dem, ñu ni léegi Maguette Diop mooy ñaan Fatou Ndiaye. Maguette am na góor ñu ko tudd, am na jigéen ñu ko tudd, wala góor gi mën naa def surnom wut benn turu jigéen. Moo tax yëpp nañ laaj. Ñi ñëw nag ñoo jël seen engagement seen diggante ak seen borom, waaye jàkk yi dañuy laaj léegi ñu war a laaj yëpp yëpp. Waaw, léeg-léeg sax bu ñu laajee ba pare ni mbooloo mi kat bu ngeen gisee léegi ñuy laaj yi jamono moo ko laaj, waaye léeg-léeg dañuy laaj ba noppi rek ni cell. Waaw, ala kulli haalin kon jamono léegi foofu la toll. Ab daayira baax na lool, nekk ci jàkk baax na lool, waaye nañuy xool ñi ñuy maye kat. Wala ala kulli haalin loolu gis nañ ci yu bari yoo xam ni dinañ ci ñëwaat, am naa waxtaanu boppam, waaye comme tey dañoo nekk fii ci Kajoor, dañ doon boros ci lu mel noonu rek. Mbokk mi nii avantage yi ne ci wàllu denc kat ci góor ak jigéen ndekete nii la amee solo. Mbokk, loolu des na sax. Dox gi muy dox sa diggante ak njaalo, nga xam ni sunu boroom dafa def xol mu nekk ndab loo xam ni bu ca lu baax nekkee lu baax rek lay jural boroom, lu baax lay jëme ay cëram, mu la doon nit ku baax. Ndab la loo xam ni bu ca safaan ba nekkee muy ñàkk gëm Yàlla ak ni jamono ji yàqoo nga yor ci jikko yooyu, aw ay rek ak yàq rek ci diine. Ndax lan? Bànneex bi day ëpp doole yiw wa ca nekk ba muy wuute ak ndigali suñu boroom. Loola moo koy xañ jannatul ma'wa yi nga xam ni ku ci nekk fa la bëgg a dugg. Mu tere ko yëf yoo xam ni yiyee dagan ci moom, yii la mooy waajibaat ci moom, du ko mën a def, waaye sawar ci yi gën a metti mu di ko def, waaye yooyu ay mooy Yàlla la. Ci misaal, fajar jot na nga jóg julli ñaar ràkk ni mu yombe, waa ji mënu ko de, waaye dina laasa ay dàllam daw 3 kilomètre dem def ay mouvement yu bari ñëwaat ba mu naaj, bu dee julli soo ko julli, ak yeneen yu bari yoo xam ni guddi day jot feet am béréb boo xam ni wax dëgg Yàlla am na conférence mag bu fa am wala fu ñuy tudde Yàlla, xalaatoo ko, waaye am na concert bu am boo xam ni nangami junni da ngay jël taxi, ki ngay àndal da nga koy fayal. Xol bi la ca nekk lii la gën a bëgg, lii la gën a man, ci lay nekk à l'aise as ci li nga xam ne ak jaamu Yàlla la. Mbokk yi, ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Moom day kaaraange gi ne ci takk soxna, nga gis soxna soo bëgg, loolu ngeen di wax nopp, nga def ko ko, dina tax aay bii sunu Boroom di wax ni xul lil muminina yaxudduuna min absaarihim wa yaxfasuuna furujahum, muy xaddul absaar, dina la yomb, wa xifsul furuuj dina la yomb. Waxal jullit yi nañuy sëgg di bañ di xool li ci seen kanam lépp, nañuy bañ di xool taarub jigéen, Nañuy wattu seen pëy. Bul xool, bul jige. Xam nga li nga xool jigewoo ko, yow di nga mën a wattu sa pëy. Waaye sa bët bii boo ko boyalee muy gis, fekk sa xol ba la ca nekk safaanoo ak la ca war a na nekk, fokk nga nekk ab njaalukat. Nga daa déet, man musuma tëdd ak jigéen di, waaw, fekk sa cër yi nag. Ndax lan? Alayhi salaam dafa wax ci benn xadis bu siiw lool, mu ni borom bi subhaanahu wa taala azza wa jalla bi bindee doomu aadama, cëri doomu aadama yi benn bu ci nekk da ci am cër yoo xam ne dañoo am ab cër ci njaaloo. Waaw, nee na ndax lii di bëy, lii di bët, bët bi nee na njaaloo mooy xool. Ah, kon bët day njaaloo. Lii di làmmiñ nee na njaaloo mooy tudd. Lii di tànk njaaloo mooy dox. Lii di loxo njaaloo mooy laal. Lii di xol njaaloo mooy bànneexu ak mébét ne ay ak a neexoon nangam, cey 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 kii suma, cey kii suma ànd nag moom, allahu akbar. Nee na pëy nag benn mooy dëggal mboolem cër yii, bi ngay laal loxo bi ngir di ca bànneexu, bi ngay xool ngir di ca bànneexu, bi ngay doxi tànk ngir di sàkku ndaw si ngir ànd ak moom. Nee na pëy moo koy dëggal, aw yukazibuhu, wala moom moo koy fenloo, mooy fenloo cër yi. Kon bët nan lay njaaloo? Nee na xool ba muy xool, làmmiñ wax gi ngay wax ngir bëgg a ànd ak waaji wala ndaw si. Gis nga ko, asa wa jàlla. Kon nee na inna laa asa wa jàlla kataba ala ibni aadama xezzuhu min azina. Gis nga ko, adraka dalika la muxaalata, fal aynu tazni wa zinnaha nasru, wa lisaanu yasni wa zinnahu nutqu, wa rijlu tazni wa zinnaha alxati, wal yaddu tasni wa zinnaha albatsu. Mbokki, waxtu jot na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wa rahmatullahi wa barakaatu, wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.